Waat mbokk yi ak yéen ci plateau bi, ànd ak gan yeneen ne ak moom sëñ bi Korea, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Te di rafetlu teewaay gi. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak yow, waaye laata loolee dañuy ànd ak njaween bi lee Madeleine. Maa ngi lay ziar, soxna Mado.
Maa ngi lay delloo ziar, Haj Assane, di nuyu aussi kii di oustaz Pape Hann, rawatina téléspectateurs yi tàmm di seetaan Yeewu Leen.
Madeleine bu teewee, mbokk yi, xam ngeen li ko waral mooy defaru. Moom saa su ne moo nuy defar ba nu jekk. Tey loo indil gaa ñi, Madeleine?
Waaw, tey moom comme dañu ne ñi ngi ci koor gi, soxna yi dañu war a sellal, yiwal wala ñëpp sax, moo taxoon ma dem seeti yi nga xamante ne moo xew ci jamono waaye méngoo koor gi ak wàllu sellal. Ñu ànd rek xool, dellu siwaat ci plateau bi.
Mu mel ni Vieux Diouf ci kanam tuuti dina la ko indil loolee nga laaj ci wàllu reportage. Ñu taaxirlu rek ci wàllu mode gi. Su ma la dégloo bu baax, Madeleine, gars yi dañ cee boole sellal, maanaam dañuy moytu lépp lu ciy dangal ak ay gàttal ak yu may bañ a tudd wala.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, comme dañu nekk ci koor gi te sénégalais yi daal sama genre xam nañ bu baax léegi ni ñuy faral di solo, léeg-léeg ñu xaw a yaatal tuuti yére yi wala dangal ba mu ëpp. Donc koor gi nag laaj na vraiment pour nit yi di sellal, di solo yiw. Bu dul koor gi sax, jigéen war naay tàmm daal di sol yoo xamante ne yiw na, di muur ay
Baat bi sax daf leen yey, xam nga lu dang baaxul, dangal.
Baaxul, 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 Alaaji Asan. Loolu baaxul, du diine, du lislaam. Te it nag ku bëgg am lu baax, da ngay jéem a def lu baax. Te mag ñi wax nañu ni kuy sol lu bon sax doo jur wëllu yu. Kon di sol lu baax, tabaarkallaa, bu mu yem ci koor gi, yàlla nañ ko continuer.
Amiin. Kon seetaan élément bi, àndaat ak Mado ci leeral yi.
Taamu nañ ñu trop di ñawlu si ñun, ku mel ni soxna Fat Bintou Diop di def ay animation religieuse à la TFM, dañ koy ñawal. Dañuy ñawal yeneen i ibaadu. Moom dañ ko citer rek parce que moom elle est connue, mais d'une manière générale ñun dañuy ñawal ibaadu yi, di ñawal ñëpp sax nag. Waaye daal di leen xamal ni am nañ fi ay modèles yu jot, modèles yu yiw yoo xam ni ku ci am daal doo ko sol ba kenn wax la dara luñ lay reprocher. Style yëpp lañ koy def, comme par exemple bi gis nga, c'est un boubou boo xam ni dafa nekk à manche boo xam ni c'est fermé. Ibaadu yi bëgg ko lool parce que boo ko solee, boo yëkkatee sa loxo, sa yaram du feeñ, parce que buñ ko keppoon bàyyi ko nii rek, peut-être à travers fi sa yaram mën na génn, alors que bu defee nii, bon, c'est impeccable. Boo solee teg sa col, y a rien à dire. Xoolal modèle bi, c'est tellement stylé, très jeune, très fashion. Ah, te kii benn jeune ibadu moo ko moom. Gis nga, c'est avec une ceinture perlée, poignée bi tamit perlée. Soo ko solee, impeccable. Teg sa col moom fii nga koy dugal rek, dos bi c'est toujours monté, donc vraiment.
Ramadan. Di leen xamal ni nag jigéen nu mu war a sàmmee ay cëram bu woorulee, noonu la war a sàmmee ay cëram buy koor. Kon nag style bi jigéen di solo du en fonction de ñu ngi woor wala wooruñu. Jigéen loolu rek la war a def, ndax loolu lañ ko sant, te loolu sax moo ko jig. Te bu ko ñamee sax nag day xam ni looloo gën a sakkan. Ça force le respect. Te nit ki lépp lu mu am te amul ñu respecté ko, amul dara. Lépp lu la nit mën a may te mayu la respect, mayu la dara. Te am na façon col boo xam ne di nga ko sol romb nit, ah, mu am loo xam ne dina la ko ñemee wax. Mais am na façon solu boo xam ne boo ko solo, boo rombee nit, am na loo xam ne bu la ko bëggee waxit dina ko waajaat. Kon nag maa ngi leen di ñaax bu baax ci ngeen xool seen colin, xool seen defin, surtout ci sama mbokk jigéen ñi, ndax ñun loolu rek moom moo ñu war, ndax ñun ñooy école yi.
Waaw, Hadj Assane, comme ni ko madame Fatou Diagne waxee rek, daanaka ñun ñooy école yi. Jigéen bu fekkee sàmm na boppam, di sol yu baax, yiw, am lu baax, yaakaar naa ne bu amee njaboot, njaboot bi ëllëg dina barkeel, te njaboot boobu moom moo mun a yore réew sax ëllëg. Donc vraiment di ñaax soxna yi ñuy defar colin yi, di gën a sellal, et puis surtout koor gi bu jeexee ñu continuer sama genre di ñaan Yàlla nag, surtout oustaz Pape Hann, nga ñaanal ma ci bu baax ma topp yoon boobu, incha Allah.
Waaw, fi nga daaneele moom solo, maanaam continuer ko. Lan moo waral du ngeen ko gën a safoo yére yi, les tenues traditionnelles? Dafa da ngeen cee mënut a dox, da ngeen mënut a woddu, daf leen di gêner, lan la?
Au fait léeg-léeg sax maa ngi lay naan oustaz Hadj Assane, du loolu, mais comme léegi dañuy wax peut-être la mondialisation, jigéen yu bare dañuy xëy di dem di liggéeyi. Donc am na yenn milieux yi booy liggéeyi wala fo style liggéey bi nga nar a def, comme par exemple boo nekkee commercial, am na yenn yére boo ko solee war a wodd, war a dem di démarcher ay yëf, day compliqué ci yow. Moo tax ñuy faral di sol ay pantalon wala yenn style yi. Du càggan ni dagal la, dangal la sax, mais du suñu coobare bopp. Xanaa gën a yeddaat rek, gën a yaatal tuuti rek.
J'imagine que madame Fatou Diagne jamono yi gën na bari client, macha Allah, ndax yéen da ngeen bàyyi ba koor gi rek ngeen foog ni solu daal ci koor la.
Wax dëgg, ñun daal dinañ gën a góorgóorlu.
Jaajëf Madeleine Diaw la ñu àndaloon, mbokk yi, ci wàllu defaru gi ak ni mu yiwee, macha Allah. Ñu ñëw ci yéen ci xam sa gént, ndawal ci gént. Xam naa jamono yi moom sekkee nag njaween rek ci koor gi ñooy gént ndawal, du ñeneen. Lu muy firi, Abdou Karim Ba, yaa Oustaz, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat tey ci seen émission bi ñu leen di defal ci àjjuma yi, subay àjjuma bu nekk. Ñu indi leen shay'ayni azimayni fil xulmi, ñaari mbir yu am solo te jara bàyyi xel ci gént, te nit ñi bari lool luñ koy farataal di gis mu di leen yéem. Bi ci jëkk mooy nit ñi dañuy farataal di laaj ku gént di lekk yàpp, wala nga jënd yàpp, wala ñi may la yàpp, wala nga togg lu yàpp, wala nga lakk lu yàpp di ko lekk. Ma bayaanuhu, lan la wund? Allaxmu fi lxulmi, qulna dalika miraaran wa takraaran fi ahadisina. Allaxmu fi lxulmi maradun xatir fi jismi l insaan. Yàpp guddi wéeru di yaram la, wax nañ ko ci émission yu bari yu ñuy farataal di def. Nit ñi war di ko bàyyi xel. Nit daal su géntee di lekk yàpp, wéeru di yaram la. Su géntee jënd yàpp, wéeru di yaram la. Su géntee ñi may ko yàpp, wéeru di yaram la. Benn bu ci nekk daf ci war a bàyyi xel. Waaye nit ala kulli xaal, xataa bu fekkonte ne soxnaam moo togg yàpp yàq ko, ñu bokk di ko lekk, wéradi la. Su ko bokkee ak njaboot tamit, wéradi la. Su jegee biir kër mit dem feneen ñu togg yàpp jox ko mu lekk, allaxmu maradun fil jismi. Yàpp guddi daal wéradi yaram na, nañ ci bàyyi xel, muy lu jar a bàyyi xel. Waaye su demee nag ba borom jënd ko ba jëfandikoo ko ba pare, lan la war a def ak lan moo ci baax? Li ci baax mooy sopp nañu borom mi gént gént gi woo ay taalibe ci këram, defar ndékki lu baax lu am solo jox leen ko, ndax ndékki dañuy sopp lool. Loo ciy def nit di ko jox na am solo comme ni nga koy defarale sa bopp, ndax am solo googu muy am solo ak neex gi muy neex ci la aaju gu faju nekke. Alquran jàngal nañu ko: lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbun. Mun leen ma am man Yàlla tànk jëloo leen li ngeen gën a bëgg di ko def sama yoon wi man Yàlla. Kon sooy togg ñoom di ko jox ay jullit, Moo xam ay xale, moo xam ay mag, defar ko ba mu baax, ndax fii ijaabatun min kulli daawa, ñaan gu nangu ci lay nekk. Muy lu am solo lu jara bàyyi xel. Leneen liñ ciy teg ci loolu rek, ci kuy gént yàpp mu nekk wéru di yaram, mu di ci bàyyi xel, dañ koy digal rek saa su ne muy jàng wa samaay wa taarix 11 yoon, wala mu def adadu 33, muy 33. Wa samaay wa taarix daal di ko jàng ci fànn yooyu dafay am solo, dina la yiir, yiiraale sa njaboot, yiiraale it sa yaram. Muy wa samaay wa taarix, saar bu bari njëriñ la, nañ ci bàyyi xel. Lii lañ leen indi leen tey, incha allahu ba ajima bii di ñëw, incha allahu. Yàlla nañu ci yàlla wane la ak jàmm, yàlla nañu ko yàlla defal bi jaahi sayyidil wujud. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yow Oustaz Abdou Karim Ba, ñu koy gërëm bu baax, delloo ko ñaan yëpp mook njabootam, di ko ñaanal kenn daloog jàmm. Egsi ak yéen ci kàddu askan wi, ñeen ci askan wi wax seen xalaat ci audit yi. ARMP, mbokk yi, génne na rapport 2010 ñeel yorinu askanu Sénégal, seen alal. Joxañ nañ ci ministère, société yi wekku ci nguur gi naka noonu. Askan wi, ñenn ci ñoom naka lañ ko gisee? Am na ñu dem ba jàpp ne daan yee des, ñeneen ñi gis ne faw wi matuwaay, maanaam laata dab dabal gi. Aliou Mbaye ak caméra am àndoon soxna Astou Mbène Thioub.
Maa ngi koy dégg parce que chaque jour ma ubbi internet lire, gis li xew. Su ma gisee comme par exemple ministère Awa Ndiaye, ñuy wax ay, comment dire, ay cuillère 30 000. Ah, xëy na peut-être ay cuillère or la, mais cuillère 30 000 moom, ñun Sénégalais lambda yi ñu xam fii yi ñuy jaay pratiquement 30 000 même ëpp, rus naa sax ñu di ko wax nit di ko dégg. Franchement, clé USB ñu ngi ciy liggéey, xam nañ li muy jar. Cher ba cher, xanaa peut-être mu passé ay 5000 wala leneen ak leneen, ça dépend ci giga yi.